Mbokki Sénégal, gannaaw bi ma leen nuyu, di leen jaal kenn koo xamante ne mën nañ ko jaal ku ne ci biir Sénégal ndax taxawaayam ci biir réew mi. Maa ngi leen di masawu, di ñaanal kii fii jóge tey ñu koy seedal, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, taxawee njabootam te seddal seen dënn ci mettit bii nga xamante ne moom ci boppam moo koy teg nit. Lii doon loo xam ne duñ ko miin, saa yu ñëwee mel na lu bees la, lu ñu xam la waaye lu ñu dul nangu la, waaye dañ koy muñ, muñee ko Yàlla delloo ko lépp. Kii fii jógee tey mu ngi nekk ci dëgg, ñun ñoo nekk ci leneen, ndax fii la lépp di mujje. Mu doon koo xamante ne bi taxawaay waree taxawoon na Sénégal lu koy réew mi yépp di njukkale. Bu doon rekk ngërëm gi ko réew mi amel, kon xëy na fii mu tëdd tiin tey du fi tëdd, ndax soxla woon nañ ko te taxawe woon na taxawaay goo xam ne taxawaay gu réew bi soxla la. Ñu nawee ko Sénégal, waaye nawee ñu ko tamit bitim réew. Ñu ngi masaw njabootam, di ko jaal, di leen wax ne taxawaay gi nga xamante ne seen doom gi am na ko tey, nu mu doxalee liggéeyam, jàppee ko Sénégal, waaye carrière am bi yépp moo ko may lii tey. Ni ko réew mi gërëmee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gërëmee ko lu ko raw te xaare ko aljanal firdaws.